Ñaanal sunu boroom dolli koo jàppale te dolli leen a jàppale ci barkeb Serigne Touba. Li la xamante ne xel sunu koñ bi, koñ la boo xamante ne xel ay nit ñu ànd lañu, ñu booloo lañu, ñu bokk pas-pas lañu, ñu bëgg liggéey Serigne Touba ci dëkkam biit lañu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, dañoo gisagul ku nu jiite pour ñu liggéeyal Serigne Touba, ndax koñ bi mbooleem li nga xamante ne xel moo fi nekk, ñun ñoo jiitu di ko def ci sunu doole, di ko def ci sunu wërsëg, di ko def ci sunu xel ak sunu xam-xam. Mbooloo yi fi nekk. Soo gisee nag politique, ñun du bëgg ci yëngu, dafa am lu war ci koñ bi. Ñun duñ ñu kenn jox nu 200, duñ ñu kenn jox nu 2000, ndax li nu mënta ñàkk, Sëñ Tuubaa dafa doon ko. Li nu mënta ñàkk, Sëñ Tuubaa dafa doon ko, doy nañu sëkk. Li nu ñor nag mooy koñ bi ak mbooloo mi. Daa am loo xamante ne xel na nit, population bi mënuñu ko defal seen bopp, état ko man. Kon dañuy bëgg li nga xamante ne xel dina jóge ci état di ñëw ci dëkk bi, ñu xool ci koñ bi, muy aw yoon, ab courant, ndox, hôpital. Loolu daa mënta ñàkk ci doomu aadama, te ci état lay jóge.
Bi mbooloo maa ngi toog, ñu ci bëri sax nag dañoo dem. Lan moo tax ñu dem? Xam naa yitte yeeg ak defaru reer yi, waaye koñ bi yaay ki leen ñor. Barke Serigne Touba. Koñ bi yaay ki leen ñor, yaay ki nga xam te ne yow la ñu fas yéenee jàppale ci lii nga sëmb, te dinañ ko daan ñun. Tàccu leen. Dama ciy insister bu baax, ndax sa maam Serigne Fallou, mbooleem lu mu waxoon nit rek def na ko. Te yow kon li nga waxanteeg président Macky Sall di nga ko def. Barke Serigne Touba. Kon sëñ bi, ñun am nañu rafet njort gu baax goo xam ne yow di nga gañeel président Macky Sall. Macha Allah, yal na la Yàlla yeggale nu yoon. Fi nga teg sa tànk foofu la. Yaa ngi dimbali ndaw yi, di dimbali jigéen ñi, di dimbali nuyu doole yi, waaye sunu koñ bii nag dañoo bëgg nga dugg fi balaay sax jàppale sunu jigéen ñii, ndax sunu jigéen ñii kat yaay ki leen ñor. Suñu marron bees bii nag Bu bis baa ba ñu taxawal fii suñuy kaar ba fas yéenee dem nag jàkkaarloo jeeg président Macky Sall ak sëñ Galas mii moo bëgg.
moom la sëñ bi bëgg.
Na ngeen jàpp ni sëñ Fallou ngeen di wateel. Marron bees bii moom ngay dugal ci ngise bi, benn bu la mën a tàllal ba ma xal mu jàll. Te nanga ko dénoncé ci sensé, xamal ko ni ko lii du fi am. Nga toog ak 500 jigéen di la xaar rek Mbàkke pour nga seet si ko, dooleel ko, dëggalal ko ko.
Kooku lañ soxla.
Saa yoo jàppee bis rek pare na di la xaar.
Sëñ Fallou mooy pare na pour ñëw.
Waaw, baax na.
Soxna ko daana nga.
Ma nga dëkk Iliport.
Baal ba ñëw.
Mbooloo ma nga fa nag toog di la xaar.
Baal ba ñëw.
Saa yoo ñëwee tey jii la ñëw ci bis bi, man ko ñëwal ma présenté la sëñ Galas, ndax ñun ku ñu xam dinañ ko xëcc indi suñu parti bi pour mu dëgër, pour ñu doon li ñu jë li ñu dëgg ma.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi nga xam ne moo bàyyi ko ci loxol Serigne Galas Kaltoum Mbacké mi nga xam ne moom la ñu àndal, muy tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar fii ci département bu Mbacké. Mu ñëw fi ànd ak délégation bu am solo. Mi ngi ànd ak Serigne Modou Moustapha Falilou moom Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadal, waaye aussi mi ngi ànd ak Serigne Ishaqa Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou ak Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Cheikhouna Abdoul Ahad. Xam naa dañu may jégal lim délégation bi yëpp, ndax waxtu yi moo laaj ne du ma mën a lim ñëpp, waaye sëriñ bi yëkkati na ay kaddu ziar. Xam nga nag comme dañuy ñëw ngeen wax sëriñ bi seen ay doléance, faw ngeen déglu sëriñ bi répondre leen. Suñ dégluwul rek li ñu bëgg du mën a sotti.
Ak dégloo.
Gan boo ko amee, teraangay gan mooy nga déglu ko. Kon faaw ñu déglu ñu wax ay kaddu sëriñ bi. Bu ko defee ñu mën a yeewee ko jàll ci yeneen programme. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ziar. Ñëw na fi tey ngir nemmeeku si leen, jaare ko ci soxna Faati Fall. Mu ñëw fekk fi chef de quartier bi nga xam ne moom la ñu dénk koñ bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaawam. Sëriñ bi yëkkati na kàddu nuyoo yi teg ko ci loxol soxna Fatou Fall, mu teg ko ci loxol chef de quartier, mu jottali ko ci mboolem ñi dëkk ci koñ bi yëpp. Sëriñ bi dégg na seeni ay programme yi nga xam ne am ngeen ko, dégg na seeni ay jàmbat, problème yi nga xam ne am ngeen ko ci seen koñ. Sëriñ bi ñëw na tey ngir déglu kaddu yooyu, ngir jottale ko fa mu war a àgg, mu àgg ko fa.
Waaye sëriñ bi itam dafa ñëw tey moom itam indi mbébétu boppam, ndax dafa am ndigal ci alxalifatul am li tariqatil muridiya al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu boole ko ak président de la République Moussa Macky Sall. Président de la République tabb ko tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké. Mu ñëw ngir war koo campagnal ci élection yii ñu jëm, muy élection législative, ngir mu am majorité pour Assemblée nationale. Loxo boobu la sëriñ bi indi tey ci ay mbokki taalibeem, loxo boobu la sëriñ bi indi tey ci ay mbokki boppam, ngir tàllal leen ko ngir ngeen jàppale ko ci seen porte d'armée bi nga xam ne yor ngeen ko, muy seen carte d'identité nationale. Bis bi nga xam ne ci la ñu jëm, muy le 31 de juillet, ngeen daas seen carte ba mu ñëw, ngeen def ko ci seen poche. Bu ngeen demee, ngeen jël dugg ci biir urne yi, ngeen xool affiche bi nga xam ne mooy affiche su président de la République, mooy affiche bu marron beige bi am bopp fas wi, soxna Mimi Touré nekk ci kaw. Ngeen jël ko dugal ko ci enveloppe bi, te bu ngeen ko dugalee ci enveloppe ba pare, bu leen taf enveloppe bi, na ngeen ko bàyyi noonu, ngeen dugal ko ci urne bi. Sinon bu ngeen ko tafee rek, bulletin nul lay doon. Noonu ngeen mën a def ngir jàppale sëriñ bi ci programme bi nga xam ne président de la République tabu na ko ngir mu jàppale ko ci. Laneen li sëriñ bi wax na ma léegi na dégg na seeni soxla. Chef de quartier bi muy wax léegi tudd na Cheikh Amadou Lamine Bara ci benn point boo xam ne moo leen ci dimbali woon fii ci koñ bi. Sëriñ bi ñëw fii di doomi Cheikh Amadou Lamine Bara, kon da doon dakk ci koñ bu mu jëm, waaye jam na tey. Kon na ngeen xam ne li ngeen bëgg diis ko sëñ bi mooy lu mel ne ay programme, ay porte lampe, programme ay école, programme mu fexe ba assainissement bi wala mbedd yi taa wala yeneen ak yeneen ngeen am ko, dimbali jigéen ñi ci ay machine wala ñuy def ay formation ngir seen liggéey mën a yomb. Sëriñ bi dégg na ko, te bu demee lu mu mën a def ba jàpp ci dana ko def. Buñ demee danañ ci waxtaan, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Lépp lu ci dëng ngeen xam ne suñu kaddu la, waaye lu ci jub ngeen xam ne sëriñ bi la. Asalaamaaleykum.